Gi ñun la war, jëf ji ñun la ñeel, ginaar gi leema ki nag la. Màggal gi ñun la war, jëf ji ñun la ñeel, ginaar gi leema ki nag la. Kuy ñooñoom soññekul bis bi nu mu jël te yegg ëllëg sunu waaji. Yoonam weenu yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tey. Jaam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiitinul ñépp. Nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom ga jur feet ca ñoñom ya. Bis bi rek lañu am moo gën ci murit, Tabaski waat lañu daa wax. Ndax murit bi texem màggal la jëfal kolom.
Ñun daal kontaan nañu, sant Serigne Touba rek. Mooy ni ma leen ko waxee sànq rek, bëgg Serigne Touba rek, xër ci Serigne Touba moo tax ndeysaan amu ci sago. Moo tax ndeysaan ñun kontaan la ñu def ak mbégte ànd ak moom. Te itam jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ñu ñaanal ko, ñaanal ñu ngir borom bi gën ñoo dolli ay xéewal. Lu ñu am rek, waaw, bokk ko ñi ñu ko war a bokkal ba pare nag. Waaw, màggal bu jotee li ñu def ren ñu doublé ko, doublé ko, doublé ko, doublé ko, waaw, wan ko jaam ñi, ndax tamit loolu lañ ci am. Di sant Yàlla rek. Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Gis nga petit mot de son mari Billy, ah, ñëpp xam nañ leen, macha Allah. Petit déjeuner Marichou si li nga xamante ne mooy màggalu Touba 2022, ah, validé la ñuy wax comme ni ko xale yi di waxee, macha Allah. Gis ngeen xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp a ngi si biir. Ka nga xamante ne moom saa su nekk rek da koy dar ni dar mel mara, ah, du ko bàyyi benn yoon, ah, muy Big. Big, noo gisee li nga xamante ne mooy màggal bi?
Kontaan rek, comme ni ma leen koy waxee rek, du dugguleet. Marie moom ku ko xam-xam ne këram sax dafay dressé, macha Allah. Lii lañ min ci moom te it lii lañ xam ci moom, comme ni ko borom këram waxee. Moo ma dar, ma dar ko. Maa moom beneen Ay ngay wax moom.
Daran. Jeex na, kontaan nañu.
Ba mënumaa wax, saf na.
Jeex na, mu ngi noonu.